Vraiment ak les maires. Nañu jéem a trouver une solution. Puisque saa yi su ne la boo seetaanee télé wala nga déglu rajo yi, da ngay déglu béykat yi ak sàmmkat dañoo am problème. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Béykat yi ay citoyens sénégalais lañ, sàmmkat ay citoyens sénégalais. Mais j'interpelle les maires, plus particulièrement les maires bi ñoo xam ne ñoo nekk zone pastorale bi, mel ni ay côté Linguère bi ba côté ay côté Kolda yooyu. Vraiment nañ trouver, nañu tracé, ñu ne nag yi fii la ñu war a jaar, fii yoonu nag la, fii yoonu tool la. Loolu bis bu ñu ko defee laa la wax, defe naa problème bari dina wàññeeku. Parce que chaque jour nga dégg ay problème, billaay la, te vraiment rafetul. Xoolal am fal temps yële fale côté Fouta noonu. Bu am ay ñu si jàpp laa la wax. Vraiment réew mi daal ñun ñëpp a ko bokk.
War nañ ko régler mu jeex.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal vraiment son excellence monsieur le président El Hadj Macky Sall ak professeur Moussa Ba, Yàlla Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, am na kenn. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou Ba. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, ñu bokk lépp. Kooku?
Kii Mamadou Amadou Dem, président boutique détaillant du Sénégal bu région Matam.
Ana waa Matam, ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Bisimilah.
Xanaa di taw rek, ñuy ñaan nit ñi wàcc ci terrain bi ñëw béy, ñu bàyyi wax ci.
Waaw, waaw, béy de baax na.
En tout cas Yàlla wàcce na ndox de. Ñuy ñaan rek Yàlla nañu Yàlla May ñu béy lu am barke.
mu nekk xéewal. Amiin, amiin, incha Allah.
Waaw, en tant que bitigé damaa bëggoon ñëw rek ci sujet bi nga xam ne moo lembee jamono ji. Mooy wàllum dund gi. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi joytu seer na, mais ñu nit xam nañ ñu li gaa yi di ñu jiiñ. Yàlla xam na ne du ci ñun bitige yi.
Waaw, am na ku ko waxoon ajuma bi passé effectivement. Ne du ci yéen waaye ci magasin yu mag yi la.
Voilà, xam naa temps yi saf nga ABDS parce que waa Kaolack moo njëkkoon ñëw, waa Thiès ñëw. Te Yàlla dogal na waa Matam moo ñëw. Te wax dëgg Yàlla ñun suñu sañoon dund bi yomb. Keroog ñu ngi ñaawlu lu xew Touba, mais xam nga loolu avertissement la, su amul woon mooy gën a garaaw. Dafa am def benn avertissement pour nguur gi jël motuwaay ak yooyu yëpp. Ñun yàgg nañu wax ne na gouvernement bi, na ministère bi bu mu ragal, na delloo stade de commerce bi. Parce que loolu moo waral li yëpp. Grossiste bu waree jaay, bu waree def détail, du mun a wàññi. Parce que su la waree jaay, soo jëndul rek day xaar client yi ñëw ci moom, loolu moo leen ganal. Nii may wax ak yow rek fii ci Matam, su ma soxlaa gaz damay dem dépôt jëndi, fayal ko transport indi ko. Xam nga loolu ci consommateur bi lay gën a seere.
Ñaata nga ciy amaat?
Te francs.
Gazu mag bi 85 francs.
17, mais sama transport dama ko ciy tegaat.
Da nga ko ci
Parce que borom dépôt bi moom waroon indil gaz ba sam place.
Maanaam daal na nit ñi xam ne daal ci gàttal ne yëf yi bu mettee tamit du ci boutique yi ci biir koñ yi, déedéet, du yéen.
Waaw.
Waaw, loolu daal ngeen bëgg mu leer.
Loolu la, bu méttee du ci ñun. Yàlla xam nañ du ci ñun.
Jërëjëf.
Mais ci kaw la.
Jërëjëf.
Parce que loolu sax wane na ñun toujours ñu ngi dégg nit ñi ci wax ci télé yi, ci rajo yi, amaana ñun tooguñu. Man Seydou Nour damay ñaan borom rajo yi ak borom télé yi nañu fàttaliku borom bitig yi, ñu ñëw ñu leeral. Parce que ñun ñoo gën a xam problème bi.
Pourtant nag dinañ ay reportage de. Def nañ ci ay reportage.
Ah.
Ma ne jot nañ ca def ay reportage sax ci problème boobu.
Loolu moo tax gis nga fi may wax ak yow ni bitig yëpp dañoo am lu leen naqari ci loolu, ñuy toog ci plateau yi di leen toogee.
Jërëjëf.
Ba looloo tax sax le 9 ñoom ñëpp ñu ngi préparé pour def benn marche pacifique.
Waaw, ñàkkul na aussi ñiy toog di wax dañoo xamul rek, waaye nañu jàpp ne daal borom magasin yu mag a mag yi ñooy def li yéen neex lu ci ëpp. Jërëjëf. Jërëjëf, di nuyu waa Matam yëpp. Aliou Ba, am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Bonjour.
Oui, bonjour, asalaamaaleykum.
Allez ziar.
Jërëjëf, bisimilah.
Juma mubarak.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Benn kii Seydou Nourou Tall. Del may ku nekk 2000 rek, ñëpp yem si.
Waaw, loolu waaw, noonu la commencé.
Sant suñu nijaay Youssou Ndour bu baax, liggéeyam bu rafet, bu ñëpp meloon ni moom Sénégal day dem ci kanam. Ma ñëw ci ñaari point, tënk ko balaa sama 2 minutes jeex. Gis nga président Macky Sall. Metti lu àdduna bi. Yàlla suñu borom metti lu ko. Man dafa am loo xam dama ko dund gis ko. Ci li may dund laa wax nag. Gis nga ceebu parfumé bi ak ceebu waalo bi, dafa am gaa yoo xam ne ay borom barke la, dañuy ubbi ay magasin yu mag a mag, ay hectares. Dañuy sotti ceeb bi, mélanger ko, di ko jaay prix parfumé. Kon loolu lan la ci état mën?
Loolu am nga ci preuve?
Bien sûr. Boo jaaree ci lu commencé Dakar, jaar lu mel ni garage Badalo, ay magasin ba mbaaw, ay hectares yoo xamante ni li ñu def ci biir ay saaku ceeb lañ fay dugal, jëlee ko port.
Ñu ne parfumé la.
Dañuy lal ay bâche. Dañuy lal ay bâche, li ma wax daf mu wóor. Dañuy lal ay bâche, mélanger ko, di ko jaay prix parfumé. Loolu du yoon. Benn bi topp mooy Ngooñ bi fii laa la koy wax nag, parce que si affaire jur laay liggéey. Gars yi dañuy jël ku mel ne Seydou Nourou am ay milliards dem jënd ngooñ bi, bu ñu koy jaay saako 1000 francs, ñu jënd ko, duñ ko jaay. Dañ koy téye baas ko ci àll bi ba cooroor bi ñëw, ñu koy jaay nit ñi 7000. Chaque jour ma déploré loolu. Loolu état, nee naa la état méttiwul àdduna bi, Yàlla méttiwul ko. Ñun suñu biir ñooy rayante suñu biir.
Lu ci ëpp.
Dañ ko war a bàyyi.
Lu ci ëpp.
Ñu naan état, état, état.
Lu ci ëpp de.
Taw année passée dafa tawul, ñu ne Macky Sall moo tax tawul.
Loolu moom.
Gis nga, dégg nga gars yi di ko wax.
Loolu moom peut-être waxu kii la rek, waxu kii la rek, mais waaye du lu ñu gëm.
Waxu politique la rek. Waaw, dafa Xam nga déjà mbënd amu fi.
Jërëjëf.
Mbënd mooy li xew ci ay États-Unis, ay hectares, ay pont di wadd, lii taa taa la. Yàlla nañu Yàlla ñoo doon ñaan Yàlla ndox bi ñëw. Fi may jeexalee mooy am na lu ma metti.
Ëpp nga 2 minutes de, waaw.
Loo xam ne ay Ahmed Aïdara def na ko, dafa fenal waa parti
Te nañu bañ a dugg.
Ñu ngi koy metti lu bu baax a baax a baax a baax.
Nañu bañ a dugg ci considération yi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Aliou, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw kay, ñu ngi lay nuyu yow itam.
Lay.
Di nuyu waa Sénégal yëpp bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, ma ne Seydou Nourou.
Waaw.
Waaw, man Souleymane. Bëgg Sénégal. Macky Sall laa wax, bëgg jàmm, dafa am lu may bëgg a wax rek.
Waaw.
Ndax lu lépp luy indi jàmm Sénégal rek. Wallahi mooy sama soxla, Yàlla xam na ko.
Moo war a nekk soxla ñëpp ndax.
Dama ne waa incha Allah, dama ne. Par exemple moom président Macky Sall, lu mu mën a doon tey, Sénégalais yi bëgg nañ seen bopp ubbeeku. Buy dem ak bu dul dem. Conseil constitutionnel moom moo yor affaire yi. Bu demee ba foofu, buñ ko ne moom am na droit dem 2024, 2029, comme ni ko ñenn ñi waxee woon.
Te ñoo bañ a dugg ci débat boobu. Sëñ bi, ñu wax ci leneen, waaw.
Ma ñëw rek, may ma tuuti rek. Léegi buñ ko ne mën na dem, te bu demut, Sénégalais xam ne Sénégal moo ko gënal, bàyyi na ak xam. Buñ ko waxee ne bul dem, mu bañ a dem, ñu xam ne respecté na loi. Loolu rek laa bëgg a wax pour Sénégalais yi, maanaam pour moom conseil constitutionnel, maanaam mën a gàgganti Sénégal yëpp. Macky Sall bu demut, ñu xam ne Sénégal moo ko gënal, bu fekkee am na ci droit.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay dellu nuyu bu baax.
Di jottali sama nuyu El Hadj Thierno Oumar Wane Kanel. Sama papa, sama sëriñ.
Ndeysaan, sama mag la, maa ngi koy ziar.
Bu baax, sama kilifa li.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment di rafetlu sa liggéey bu baax.
Merci beaucoup.
Di nuyu sama doomu ndey waa Kolda, Aliou Ba.
Aliou Ba, waaw, incha Allah ko dégg, incha Allah.
Sama mag la, maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment di rafetlu liggéeyam, di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Vraiment man de tey li ma bu ma faral di ñëw surtout waa situation Kolda ak lu mu méttee. Vraiment maa ngi interpellé le maire de Kolda, El Hadj Mame Boye Diao. Ñun Kolda dafa am lu ñu tal, mais du affaire foo xale ay juuju. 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 Juuju, vraiment ñun Kolda dafa am lu ñu tal. Suñu doom jàngu ñu ouverture.
Loo wax léegi, juuju?
Juuju la ñuy wax, juuju, ay affaire yi foo.
Waaw, voilà, mooy juuju.
Mooy juuju.
Waaw.
Ay affaire foo kese. Te amul benn njëriñ. Di yàq xale yi, amul benn importance. Te Yàlla xam na ni suñ dépensé si xaalis.
Juuju, juuju ban làkk la?
Waaye juuju, juuju làkk soose la.
Ah, soose la, ah d'accord. Ma yaakaaroon pël, moo tax ma xaw a réer juuju. Waaw. Ñun ñooy pël mooy wax cangarte. Man dama yaakaaroon pël la quoi, parce que pël cangarte lay wax, cangarte. Waaw, baax na, juuju.
Yàlla xam na.
Waaw.
Seydou Nourou, lu ñu si dépensé si xaalis.
Waaw.
Suñu joxee ay parents d'élèves yi jàppale seen doom ci kay ak fourniture ay inscription. Moo gën di dépenser ak xaalis affaire caakaan kese. Xanaa moom ñun Yàlla wax dëgg Yàlla ñun affaire lii lañ ko fale woon. Dañoo amoon ci moom confiance.
Waaye nag loolu nag bari na ci morom de, est-ce que moom kese la tamit? Boo amee.
Doy na waar.
Bari na ci morom de.
Suñu demee am.
Bu dee moom la, bien sûr.
Ñu fal ko. Amul lu ñu delloo, amul lu ñu delloo. Xanaa du affaire caaxaan yi. Vraiment man affaire bi doy na, affaire bi dafa xaw a doy waar. Te waa Kolda yëpp ñu ngi ko ñaawlu.
Ñàkkul li ñu ngi leen di dégg.
Ay conseil am.
Jërëjëf.
Ay conseil am te leen am amul ay conseil. Parce que ku am conseil moom du def lii.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne ba, salaamaaleykum.
Alaaji Sey Nooru.
Ñu ngi lay ziar.
Ibra Ndiaye Pikine Guinaw Rail moo lay nuyu.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala, di julliwaat Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam.
Sallam. Jërëjëf Ndiaye.
Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamed Rafael Mbacké.
Jërëjëf Mbacké.
Di rafetlu rek nañ bu jël décision jotee rek, bu ko jël décision da ngaa war yi. Kon ñoo ngi félicité Pape Diop ci décision bi nga xam ne jël na ko ànd ak président Macky Sall. Coow li nag Assemblée nationale.
Mais dafa am leneen lu fa xew, gàcce ngaalama assemblée. Fii ma toll di wax yow ni kër ga dañ ko réfectionné di xaar nu wëllu ci la ci pour lan leen tapis rouge. Su ma doon magee nag kii di premier questeur bi na ko bàyyi place am. Su ma doon président Macky.
Te nga bañ a dugg foofu.
Si Pape Diop kenn du ko jàngal lu ñu yore assemblée wala lu doxinu assemblée, kooku du ma ci dugg. Waaye li wér te wóor daal mooy administration bu xam seen liggéey ak personnel bu xam seen liggéey. Ña nga toog assemblée préparé nouveau législatif, defar nañu kër gi, réfectionné lépp, toog leen xaar. Kon nag ngir Yàlla nañ ko dox ci jàmm. Ku jiitu jiitu, ki ci war topp topp ci jàmm lañ soxla ci réew mi. Maa ngi ñaan ñu dimbali ñuy jàngal Alxuraan, ñu ko jàngal rawatina daaray Kokki. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw, gis nga kàddu yi mu gàttee te am solo. Waaw, bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Ah, Seydou Nourou.
Waaw, man mi door, ça va?
Waaw, maa ngi lay nuyu Futurs Médias.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw, ci dara ci kaw ba ci suuf.
Jërëjëf.
Youssou Ndour moom ci kaw ci kanam, ndax moom Sénégal rek moo ko ñor. Waaw, man daal li nga xam dama ciy wax mooy d'abord dinaa wax rek jàmm. Sénégal yi ñun nañu gën a continuer doxal jàmm. Politique bi liñ ci gis ci mujjantal bi temps yi liñ ci mujjee ñëw ci politique. Dama ne ak ku mu mënti doon na nga xam ne Sénégal boo ko bëggee da nga war a wax lu koy defar. Wax lu nga xamante ne luy may nit ñi jàmm, wax lu nga xamante ne bii lépp dafa war a tegu ci yoon. Politique nañ ko politique am na ñu nga xam ñu ko rafetal, am na ñu ko, mais nañu xam ne politique bu njëkkoon nañ ko daan defee bañ jamono yi nga xam ne ñaan kilifa diine yu baax yi faral nañ diw, faral nañ diw, ndax dañuy xool ñoom dañuy xam la ca kanam, xam li nga xamante ne bi mooy jàmmal Sénégal. Ku xam président Macky Sall xam ko ci jàmm lay wax, jàmm lay dox. Dem ba chef de l'état africain jiite ko nekk président CEDEAO, président Afrique. Jàmm ji muy dox gis nañ ko Mali gi, muy Gambie gi, muy Guinée Bissau, muy Burkina Faso, ba ci Côte d'Ivoire bi, ak fu nekk lay teg tànkam bi ci dox, bi ci wax ba ci Sénégal bi, jàmm ak salaam, Casamance bi. Mais damay wax rek ne bu ñu fowee ay gis nga, dama wax ne ñi nga xam ne xamuñu nañu yeewu. Gis nga Sénégal li koy doxal, kenn ku nekk sa la nga nekk nga doxal jàmm, wax jàmm.
Jërëjëf.
Parce que loolu mooy dëgg. Gis nga bu may daaneel di wax ne gis nga assemblée nationale bi, kuñ fa teg, kuñ fa mën ci teg tamit, nañu xam ne loolu la, ndax ñu kañ fay teg kooku majorité bi muy Benno Bokk Yaakaar moom mooy diriger assemblée, moo koy jiite. Mais kuñ fa mën ci teg tamit na député ak ñoom ñuy ànd assemblée liggéey ak moom. Mais li nga xamante ne bi mooy politique léegi liñ koy dugal di campagne di wax wax ñaaw lu nga xamante ne bii di tuumaal état bi loo xam ne Président liggéey la wa liggéey la nekk, dañ ko ci jàppale.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Aliou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar yaay booy.
Maa ngi wootee Thiès. Soxna Koura Thiam. Di wootee ci turu collectif des victimes des HLM.
HLM, waaw, Thiam Thiam.
Ñun dañ fa dundoon nag suñuy kër. Amoon yaakaar lool nag ci HLM. Ndaxte HLM état la. Ñu bàyyi fépp ñëw HLM di fa jënd kër depuis des années, mënuñoo fexe ba jot ko. Am na ñi nga xam ne dañoo fay le double, am ñu fay ay 4 millions, am ñu fay ay 8 millions. Boobu ba léegi ñoo ngi wax nag. Di laaj suñu terrain, jotaguñ ci. Tant que joxuñ ñu ko nag, ñu ngi laaj. Lii metti na torop.
Mu ngi bëgg yàgg nag parce que tamit.
Yàgg na, yàgg na. Ñu ngi interpellé président Macky Sall, di interpellé ministre de l'urbanisme, médiateur de la République, directeur Mamadou Diagne Sy Mbengue, ndax moom nag waxoon nañu nag sax nag poche yaa ngi fii Thiès, am na yu ñu réservé pour fay ko, waaye boobu ba léegi daal mbir mi yàgg na lool, yàgg na lool.
Soxna si.
Ñii dem nañu bay retraité vraiment te jotuñu ci suñuy terrain, muy lu metti lool. Comme liggéey nañu nag, joxe di jënd terrain, amoon fa yaakaar, joxuñ ñu suñuy terrain, ñu dem a dem bay retraité, vraiment ñu mën ñoo jox terrain nag suñuy doom tabax ko. Ñii ay veuve lañu, seen jëkkër gaañu na. Vraiment lii metti na, metti na lool ci Sénégal, metti na. Problème mu suuf, man de yaakaaroon naa ne HLM moom du def lii mukk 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 mukk, ndax ñun dañ doon wax ne bu ñuy jënd kër duñ ko jënd fenn fu dul HLM, ndax HLM moo gën a wóor. Waaye lii daal metti na vraiment, lii metti na. Nit ñaa ngi toog di xaar, di xaar, am nañu jot, am na ñoo xam ne dañ leen a woo ni leen kaay leen signé, ba léegi jotaguñu. Waaye daal am na ñoo xam ne sax kenn woowu leen, te mbir mi nag metti na. Wax dëgg Yàlla, ku jënd kër te ba ngay nekk ndaw di liggéey, nekk en activité, jotoo ca kër ga ba retraité, ñu war laa mën a jox kër ga nag sa doom tabaxal la.
Li ngay wax ni dama xam ñu bëri ñu koy dund.
Dañoo ñëw toog, seen jëkkër gaañu, ñuy jaay ndekki ba jënd kër, ñu ngi taxaw ba tey amuñu fi ñu dëkk. Lii metti na, metti na. Wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu ban réew la ñu nekk. Fii kenn mënu fee avancer. Xam nga ni kër, jigéen ju dajale ba jënd kër, kooko dangaa dajale di jaay, di natt ay 10 ak ay 20 ba mu mët nga dem verser ko.
Ñu bañ la koo fay. Ndaw ya nekk nag ca HLM fa di fa liggéey, ñooña dañ leen faa teg, état moo leen fa teg. Ña leen fa teg nañ taxaw ci mbir mi. Ñun sonn nañu, sonn nañu, ñee ngi duye, ñee ngi taxawaalu. Wax dëgg Yàlla, muy taw nga dëkk ci kër goo xam ne baaxul, ca ay nit rek teg la ko. Metti na. Sunu kër yooyu ku ko joxul, billaahi du la jariñ lenn. Sunu kër yooyu ku ko jël te joxooñu ko ñun ñii ñaq suñu ñaq yi, doo ko jariñoo. Sunu kër yi nañ ko jox. Sonn nañu bañ dalee wax yàgg na wax.
Jërëjëf, yàgg na, yàgg na.
Dafa war a fay, lii dafay war a jóge.
Yàlla baax na.
Dafa war a jeex ci Sénégal.
Yàlla baax na.
Dëgg Yàlla.
Am na ñu ma xam ñu bëri, Aliou, ñuy dund lu metti daanaka ay 10 at wala lu ko ëpp, joxe nañ seen xaalis waaye ba tey dara dara. Lu doy waar la. Ñàkkul na aussi kilifa ñu ngi koy dégg, waa SNHLM foofee ca Thiès, bëri na ci ay morom nag, daanaka du ma tudd ay tur. Aliou Ba, am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke Bool, ñu ngi si jàmm?
Waaye ñu ngi sant Yàlla baax, leen ndokkeel, leen ñaanal rek.
Jërëjëf.
Soxna si de, loolu ñu wax moom, maa ngi ciy woo sama ministre bi Serigne Mbacke Ndiaye ak directeur Maodo Malick Mbaye. Nañ ci jàpp. Man de affaire HLM moom comprendre ko, waaye xam naa ba ko dalee wax yàgg na de.
Foofu rek moo feeñ, waaye bëri na ay dëkk, ay gox yu bëri yoo xam ne nit ñaa ngi fay souffrir. Topp ba tey ay 10 ans, 11 ans, dara. Ba tey.
Yàlla na ko Yàlla saafara rek.
Amin, amin, moo jar a ñaan.
Seydou Nourou. Xëy na moom damay comme li may wax toujours rek, xam nga ñun ñu ngi séntu gan yéen, rawatina yéen waa RFM sax, Pape Balla mi ngi fi liggéey liggéey bu am solo. Màggal gi daanaka le 15 la. Tey le 2. Man fii ma dëkk ci Mbàkke boobu, Seydou Nourou. Waa Ageroute ak autorité yi nañu dimbali waa Route, defal ñu route nationale bi nga xam ne moo jigéen Mbàkke dem Touba. Seydou Nourou, dëkk bu toll ne Touba am di am ay gan loo xam ne daanaka àddina sépp télévision lañ ko def, ñëpp fii ñëw. Biir Mbàkke mënoo am benn mbedd moo mën a jaar daw 20 heures. Loolu rafet lu jékkul.
Ndax tali yu bon.
Ndax tali yu bon. Monsieur le maire DC Gallo Ba, maa ngi lay wax nga dem Ageroute wax leen ne leen nañu ñëw jàppale defaral ñu suñu dëkk bi.
Barke dem ñàkkul na dégg nga ci reportage Pape Balla ne liggéey bi ñu ngi ci te dina jeex laata màggal di egsi.
Mu ne ndax liggéey bi ñu ngi koy.
Ma ñu ngi ci te dina jeex laata màggal di egsi, tali yi, defaraat tali yi. Am nga si, am na subvention boo xam ne am na 50 millions.
Waaw, loolu la ñu wax. Ni côté Darou Salaam moom macha Allah xaw nañ faa rakkise, defar nañ ko. Darou Salaam bi defar nañ ko, mais route nationale bi nga xam ne mooy dem Touba, xam nga mooy yoon xam ne mooy benn yoon boobu moom, parce que fii ku ne xam ne nawet bu amee mbedd yi suuf yi bu fa oto jaaree day ngiro. Ak pour manque ndox mi ndax fi ne tey ji ba fi may yoon ci suba xëy na di ci tel, xam nga sàpp si mar moom. Taw moom xiin taw xiinul taw. Kooku mbiru suñu borom la. Waaye boo amee yoon woo xam ne même bu tawee oto mën faa jaar doo sonn duñ jaaxle. Kooku am solo.
Jërëjëf.
Di Touba nag moom monsieur le maire Abdoulaye Ka li mu fa def. Corniche bi leeral lamp yëpp, loolu dañ ko ci ndokkeel di ko ci ñaanal. Fii ñun ab dëkk bu nit defee lu baax dañ ko war di afficher pour keneen ki nga xam ne defu ko mu mën cee roy pour def lu baax. Loolu lañ ci jublu, mais jubluwuñ ci pour sàmm mbayaan wala ñuy wax leneen. Mais nit boo dëkkee ci dëkk ñuy def lu baax nga nekk fa tëj sa bët waxoo ko nekk ba mu jógee fa nga naan def lu baax. Loolu du ngor du jom. Nit ñi nañuy santante tey gërëmante.
Jërëjëf.
Parce que loolu mooy sunu aada ak
suñu aada suñu cosaan. Jërëjëf. Jërëjëf, di nuyu waa Mbacke Bool yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Aliou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Waaw, kooku séeréer bi la de, séeréer bi.
Waaw, moom la de.
Bisimilah.
Abdou Sarr Guy
Abdou Sarr, ça va, na waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a si jàmm.
Bisimilah.
Rek la dama benn mbir bu ma bëgg a wax tuuti rek ci hôpital yi. Da ngay indi sa malade mu sonn trop. Ñu lay rangloowaat pour nga dag ticket, fekk malade baa ngi taxaw di xaar.
Waaw, loolu doy na waar.
Parce que man jot na ma dëmb rek. Allo.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Ma ne jot na ma dëmb rek ma indi malade boo xam ne dafa sonn. Mais dafa taxaw ci sérieux bi, ci pousse-pousse bi di ma xaar, ma rangaat ticket bi rek defaat naa fa 2 heures de temps.
Waay, loolu fan la?
Mais Thiès gii la. Hôpital régional. Mais technologie bi ak ni mu avancé. Vraiment dag ticket waruñu cee taxaw di rang benn rang bu metti boo xam ne nii te malade baa ngi fee. Fépp di metti. Kon war nañ cee xoolaat yeneen matukaay yoo xam ne ni ñuy dagge ticket ak ni ñuy jële malade yi daal moom war nañ kaa xoolaat bu baax a baax, parce que malade day sonn. Il faut nga dagg ticket soog ñu laal ko, wala il faut nga laal yor xaalis soog ñu laal ko, yor xaalis soog ñu laal ko sax bañeesu ko, mais dagg ticket soog ñu laal ko moom mën naa ñàkk. Quoi kanta yow jóg nga ne yaay dagg ticket bi, kon war nañ laa mën a jàppale. Ñu jël malade bi.
En attendant.
Di def en attendant.
Ticket.
Voilà, en attendant di xaar ticket bi ñëw. Parce que ki dagg ticket bàyyi papaam wala yaayam, xanaa du daw. Il faut mu dagg ticket bi ñëw, kon ko war nañ kaa mën a gën a jël ñu gérer ko.
Ay waxtaan la. Am na solo.
Waaw, ay waxtaan la. Loolu passé. Nga may ma tuuti rek ci affaire lamb ji laay wax lu tuuti rek. Bira Sène dafa am loolu daf cee war a jël matukaay. Muy ay Kalaana, Géejawaay, ay Pikine, 100% Pikine ba booy yi ci boppam dañuy demati buy dund lool ba buñ tasee ci yeneen milieux yi sax. Yooyu la ñuy ñoddi, dafay indi ay histoire yoo xam ne mën naa ñàkk. Moo tax ay 100% Géejawaay ak ay 100% Pikine ak ay Parcelles yooyu dafay war a jóge.
Non, yooyu xam nga yooyu sax mën na am sax mais mu rafet. Xam nga nit ki mën nga bokk fi nga dëkk, mais bu confrontation amee na rafet.
Man oui, mën ngaa défendre sa couleur. Sa couleur drapeau, mais na rafet.
Na rafet.
Mais bul ko def ci ay violence ak yoo xam ne kenn comprendreul.
Ñàkk xam rek.
Waaw, suñ forage bi nag mu ngi taxaw ba léegi ah.
Yàlla na ko Yàlla
na ci gars yi jàpp bu baax. Ñu ngi sant waa RFM yëpp bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf. Forage Guy Ndiogu. Aliou Ba, am na keneen. Ñu jël. Waaleykum salaam.
Jàmbaar ji.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di la ko delloo.
Ah, Modou borom bi bu rëy di ziar.
Baal naa.
Bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, Modou.
Di leen feddali sunu diggante ak yéen.
Jërëjëf.
Démb gis nañ lu rafet li ngeen def.
Waaw, c'est normal.
Waaw, maanaam diggante Génération Futurs Médias ak groupe Futurs Médias moom.
Waaw.
Samedi ak dimanche la.
Wallaay ndeysaan.
Mais Yàlla dogal na 19 ans la ñu ànd ak ñoom, mais bu dee sa Sport FM la day nekk 20 ans. Mais nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi.
Incha Allah.
Maanaam xam nga nga bëgg doomu aadama mu delloo la ko. Boo gisee ñu koy wax nii ci rajo bi dafa am solo. Pour ñeneen ñi xamul mën a xam yéen da ngeen a yëg doomu aadama. Te xam nga bëgg nit mu yëg la dafa neex, dafa neex ci xol. Ndax mën ngaa bëgg nit te du la yëg, bu la doon jox milliard du la ko jaral.
Wallaahi.
Mais yëg-yëg daa am lu muy def si ñun. Ñu ñëw ci kii bi. Ci fi may waxee Seydou mooy démb dégg nañ madame la ministre Aminata Assome Diatta. Di ko jaajëfal ci kàddu yooyu ñu dégg démb. Ndax loolu lañ bëgg a dégg ci wàllum dund gi ak loo xam moom la ñuy dimbalee askan bi. Pour lu mën a yomb. Beneen bi mooy sinon nañu dimbali facture yi nga xam ne nii metti na lool ci askan bi. Dund gi seer na, location seer na.
Metti na.
Te ñaari weer ak morom mi dafa jege yoo.
Metti na.
Mais li ñuy teg ñenn ñi ma gis, li ñu lay expliqué bu ñu ñëwee ci yow wala nga xool seen facture, li ñu lay wax ne moom lañ yor te loolu la ñuy lakk. Boo leen bëggee indil yenn facture yi mooy tegatool dara ci ñoom lu leen mën a dimbali.
Fépp la méttee. Métti na.
Pour ñu yokkal leen seeni salaire ak yooyu noonu. Te askan bi la ko war a fay pour ñu yokkal la say salaire, am na ñoo xam loxo yi jotul ginnaaw yi. Dund gi seer na, boo demee ba saako soble di jar 20 000 francs. Jaaykat bu ko jaayaat ñu ne ko doo ko jaayee leneen. Kan mooy jëndee 20 000 francs di jaayewaat fukki dërëm yow tey?
Wax dëgg Yàlla doy na waar.
Mais loolu amul fenn. Gis nga li ñu war a def mooy jël gars yi indi contrôle. Ñu contrôler. Gis nga fii Sénégal boo ko bëggee yor mu jaar yoon, na dund gi yomb.
Contrôle boobu nag moo amul nag.
Waaw, affaire yi yomb.
Contrôle boobu nag moo amul. Contrôle amul de.
Ndox mi nay yomb. Mais lu ko mooy boo ko deful, coow politique jàppal bàyyil amul benn rendement. Am na ñoo xam ne da leen di jox seen alal. Wallaahi wal azim ñi lekk ko te duñu la jàppale. Nga defe ne yaa rey gaynde gi wan Macky Sall mbooloo, te bu xoolee mbooloo moomu noonu du mën a du maanaam day jàpp ne mbooloo moom bu ñu eggee mu jox ko lam soxla. Te fekk duñu la jox dara, sa alal la ñuy lekk.
Jërëjëf.
Loolu il faut mu defaat ci beneen marque. Loolu nag noonu man nañ ko jël dugal ko ci dund gi. Man dama am côté boo xam dama ci kontaan ci nguur gi. Mooy mburu mi. Mburu mi commencé Ba feneen.
jërëjëf.
Mais nag nañ ñu dimbale ci loolu loo xam ne nii ñun maanaam si dund gi la ñuy wax. Dañ ko ni ndax askan lañ jege. Ñu ñëw si ñun duñu jooytu Seydou.
Dund kan moo yor
Billaahi wallaahi li ma lay wax ni dafa métti du ñun de. Mais ñenn ñi sa yaram day daw. Xoolal hôpital yi ñuy faatu amuñu doole. Yenn yi ñu leen opéré yenn yi. Yooyu noonu dafa méttee métti Seydou, billaahi wallaahi. Di Mais nit ñi ñooñu ko jooy suñu yaram daw.
Jërëjëf, jërëjëf Modou.
Ñu gis loolu mu métti ñu lool. Te mënuñu ko bañ a wax.
Mun ñàkk.
Jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf, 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 am na solo. Ñu jëlaat Aliou ñaata ñaar. Waaw, ñu jël kenn. Salaamaaleykum. Mu xaw a gàtt nag parce que waxtu wee ñu njatt. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal képp koo xam ne auditeur u RFM nga, auditrice.
Jërëjëf.
Di wootee fii nga xam ne mooy Mbacke Bawol.
Mbacke Bawol, maa ngi leen ziar.
Mais lenn rek laay wax ci ñaari ponk rek ci groupe Futurs Médias, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne dañ koy liggéey chaque màggal Touba. Jiital ci Birane, jiital ci Alaaji Assane Gueye ak Babacar Fall ak personnel bi nga xam ne ñooy jóge Dakar ñëw ak ñi fi nekk nii nga xam ne ñoo nekk Mbacke di liggéey liggéey bu am solo. Di ñaanal Aliou Ba fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak techniciens yi fi nekk. Li may ñaan daal mooy groupe Futurs Médias yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
May leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Bokk lépp.
Di wax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci màggalu Touba chaque année. Di ko def ci liggéey bu rafet ak moyens yi ñu ciy def ci télé bi ak rajo bi.
Yàlla na leen ci Yàlla jàppale bu baax a baax a baax, rawatina suñu njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe Futurs Médias. Seydou Nour, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Adama Dieng moom ak Xaas Mbay ak ñi nga xam ne ñooy safoo RFM Mbacké 98.4. Di leen wax ne la ca kanam ña ngi ca kanam. Jaaraama groupe Futurs Médias, mais jaaraama Pape Dia ak personnel bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba ak Mbacké di liggéey, di waajal màggal gi. Jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla may fekkee ak jàmm, incha Allah. Abdou, Aliou, am na keneen? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Delloo ziar, Seydou Ndour, ñu ngi ziare baax.
Jërëjëf fay kooku.
Kii de Baddo Kan lañ koy wax, Touba Mbacké lay woote.
An waa Touba Mbacké, ñu si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, woote woon naa ci àjjuma bi jàll sax.
Baddo Kan, wallaay dëgg la.
Waaw, waaye nag ba léegi nag jàppal ne yoon wu baax amagul fii ci dëkk bi de, amagul ci Touba de.
Waaw, ñu ngi koy wax de, ñu ngi koy wax de.
Waaw, ba démb ci 1 heure de matin, ba démb ci 1 heure man moom laa dem dugg sama kër, waaye ba léegi may waxal ni maanaam wenn yoon wu baax wu ñu mën a wax Touba amu fa. Du benn nag, waaw, jërul ma di ko lim moom, ndax ñi may dégg te dëkk Touba moom xam nañ li ma wax moom. Lépp nag dañ koy dellowaat ki nga xam ne moo jiite maire bi rek. Maanaam xam nga ñun boo bëggee dégg dëgg mooy am maire lañ am maire, waaye amuñu maire. Maire mooy tabax nañ ko, xam nañ ne fii mooy maire bi. Waaye maire buy liggéey moom, wax dëgg Yàlla, maanaam amuñu ko, ndax boo nekkee am maire nga xam ne daanaka waa Touba gi mën nga ne kenn xamu la. Kenn xamul am maire, xanaa dana génn di dem ci terrain bi, nit ñi di ko xam, ñi ñoo xam ne kii mooy diw, kii mooy diw, waaye képp ku ko gis rek ci télé bi la ko gis, te bu ko gisee ci màggal Touba la ko gis wala geneen màggal mu génn di def discours. Waaye nag kenn tooñuñu, xëy na ñun ñoo tooñ ci bopp, ndax nit boo ko dee dénk ab dëkk day fekk mu am am njàng, waaye koo xam ne mënut a jàng français.
Loolu déet, loolu du ci dara de. Am na fi ay maire yoo xam ne amuñu njàng waaye ñu ngi liggéey de.
Ah déet, waaye nag ñooñu dénkuñu leen dëkk bu toll nii de.
Ah déet, waaye am na ay maire yoo xam ne daanaka seen njàng taxu koo demee noonu, waaye ñu ngi liggéey de.
Déet, waaye nag dëkkuñu, dénkuñu leen dëkk bu toll ne Touba de moom. Kon ñooñu de boo dee xool lañ yor, kon Touba moom toll na mama boo xam ne moom il faut que intellectuel moo ko mën a yor di ko doxal normal. Waaw, boo bëggee dégg dëgg daal ma wax la, maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekk daal di liggéey, maanaam Sëñ Touba daal boo bëggee dégg dëgg moom amagul ñu koy liggéeyal dëkkam bi moom. Ñoo xam ne daal dañuy dunde dëkk bi ñoo fi ne, waaye ñuy dundal dëkk bi moom nekkuñu fi. Waaw, ñenn daal laa xam ne moom ñi ngi liggéey liggéey bu wér moom, muy ñeent ñi ma lay wax moom. Boo ji jëlee kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi, nga jël Baye Fall yi, yaa ngi dégg, ak xidma bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ak Touba ca kanam gi nga xam ne nii ñoom ñoo mujjee dugg ci làng gi, ñoom dong ñooy liggéeyal Serigne Touba liggéey bu wér. Mais keneen koo ci gis ku ne, lu mu mën di dugg it intérêt boppam dong la ci duggee moom, ci boppam dong la ne. Li may wax nag, ñi may dégg nekk Touba ñoom xam nañ li may wax man. Xam nga bu ngeen nekkee Ndakaaru yéen du ngeen xam le ne Touba. Waaye ñun ñu ne Touba, man nga xam ne Touba laa juddoo ba toll nii ma toll am fi.
Waaye nag am nañ fa ndaw nag, am nañ fa ndaw bu ñu fa toogal de, mu ngi ci terrain bi di xool.
Am ngeen fa ndaw, waaye ndaw li lépp mënu koo xam de.
Waaw, waaye nag ñàkkul na aussi.
Am na ci loo xam ne maanaam doomu Touba moo ko mën a xam, mais ndaw li moom lépp mënu koo xam. Ndaw li li ñuy def mooy woo ko ci ndaje mu ñëw xool, bu demee dem.
Déedéet, léeg-léeg problème day am, moom mu jóg déplacé wu dem. Gis nga reportage yi muy def temps yi ci tali yeeg ci mbënn meek, mu ngi ci def liggéey ba mu solo, wax dëgg Yàlla. Moom nag du xaar ay ndaje de, du xaar ay ndaje de. Pape Balla du xaar ay ndaje de.
Liggéey bi ñu ngi koy rafetlu dëgg-dëgg, waaye jëmmi Touba dëgg dëgg na muy doxee moom, ka ko mën a xam dëgg dëgg rek Dafa dëkk Touba.
mooy ñi fa juddoo. Loolu tam am na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bada Aliou, baax na. Waaw, kon xam naa foofu lañ koy yemale. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon Penco, Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Aliou Ba. Asalaamaaleykum.